Gannaaw ba nu sante Borom bi tabaraka wa taala, di julli ci sayduna Muhammadin alayhi salaatu wassalaam, noo ngi leen di nuyu, di leen wax asalaamu aleykum wa rahmatullah, di leen ziyaara, di leen baalu aq, di leen baalu aq, di ñaan Borom bi subhanahu wa taala mu boole ñu jéggal. Mbokk yi, ñoo ngi nekkoon ak yéen ci sujoodu sahwi aju ci wàllu julli, muy sujood yu ñuy réparé njuumte yi nit ki di def ci biir julli. Mu mel ni ajuma ji weesu nag ñu ngi woon ca màggal ga, Kazu Rajab ba. Ñu ñaan Yàlla moom it ñu fa taataan ci ay yiw, Yàlla nangul ñu ko. Mu mel ni itam tàbbi nañu ci weeru Shaaban, muy baraxlu, dëgmal weeru koor. Yal nañ ci Yàlla àggale, ñu góorgóorluwaat ci weer wi rek, gën a amaat wàccaay. Soññi mbokk yi nga xam ne dañoo am bori koor it, ñu góorgóorlu gaaw fay seen bori koor bala koor gi di dikk. Mbokk yi, ñoo ngi woon ci sujoodu sahwi boobu. Kon waxoon nañ la attey sujoodu sahwi, muy sujoodu njuumte, atteem indi woon nañ ko, indi woon nañ lenn ci yiñ war a sujootal. Yooyu nag bañ ca yegsee, am na lu ñu jàppaloon idda, muy juróom-ñetti sunna yi nga xam ne ñooy sunna mu akkada yi nga xam ne boo leen bàyyee da nga leen sujootal. Loolu am na ku ko tënk ci benn way, benn bayit, am na ku ko way ci benn bayit, mu wax ne: siinaani shiinaani kaza jiimaani taaani addi sunnani samaani. Nee na kii dafa tënk juróom-benni, juróom-ñett sunna yi nga xam ne boo leen bàyyee ci julli da nga leen sujootal. Ñaari siin yi mooy siin su wow si, ñaari mooy junju asirru wa suura, mooy yelu ak jàng saar. Ki bàyyi yelu dana ko sujootal, ki bàyyi jàng saar dana ko sujootal, danañ ci ñëw. Wa shiinaani muy ñaari siin su tooy si, bi ci njëkk mooy atasahudul awal wa saani, mooy taaye bu njëkk ak taaye bu mujj. Kon boo bàyyee taaye, ñaari taaye yi, sujjóot da cay war. Wataa aani, wataa aani, ñaari paa yi, benn bi mooy takbiraat, bi ci des mooy wa tahmid, mooy allahu akbar yi. Boo ci bàyyee ñaar allahu akbar yi ngay def ci biir julli gi, bokkul ak bi lay dugal ci julli gi, boobu moom farata la bu armal gi. Waaye yeneen allahu akbar yi ngay wax ci biir julli gi, booy rukkoo, booy sujjóot, yooyu boo ci bàyyee lu mat ñaar, sujjóot da lay war. Samiha allahu liman hamida, samiha allahu liman hamida, moom it mooy tahmid. Soo ci bàyyee lu mat ñaar, sujjóot da lay war. Wa jiimaani, ñaari jiim yi mooy aljahru wal juluusu li tasahudi. Benn jiim bi mooy béral, mooy tari ci kaw, ak toogaayu taaya. Toogaayu taaya moom toogaay bu digg bi la wala toogaay bu mujj bi la. Toogaay boobu, yooyu bokk nañ ci sunna yi nga xam ne boo leen bàyyee da nga leen sujjootal. Ndax bàyyi benn taay rek moom sujjoot dana ca war, loolu daa wute, waaye fuqahaa yu ne la gën a siiw mooy sujjoot war na ca, ndax taaya bi sunna la, siixa bi tamit, siixa bi ni ngay jàngee taaya bi moom it sunna la. Foofu ñaar daje na fa. Kon moo tax ñu ne boo bàyyee taaya danga ko sujjootal. Aha, kon yooyu mooy juróom-ñetti sunna yi nga xam ne ku leen bàyyi da nga leen sujjootal. Waaw, kon mu ngi noonu, ñu bàyyi ko xel. Darsu bi ci topp mooy wàññi, dolli ak wàññi bu ñu dajee. Kon wax nañ ne ki wàññi ci julli da koy sujjootal xabla salaam, ki dolli daf koy sujjootal ba'da salaam. Léegi ki boole dolli boole it wàññi. Ci misaal, mu dolli loo xam ne jëf la, Ba pare bàyyi loo xam ne it bàyyi mu bàyyi sunna, donte sunna su oyof la nag. Waaw, par exemple ki bàyyi taaya ba noppi it dolli ab rakka, wala mu dolli ab ruko, wala mu dolli ab sujjóot. Boo xoolee kooku boole na wàññi, boole na it dolli. Kii moom liñ ko sant mooy day sujjóot xabla salaam. Saa bu wàññi ak dolli dajee, dañuy notal wàññi ga. Kon su boobaa xabla salaam lay sujjóot. Xabla salaam it ak ba'da salaam ni ñu leen di sujjóotalee mooy saa boo wàññee ci julli ñu ne la xabla salaam nga war a sujjóot, da ngay taaya. Bu julli ga jeexee da ngay taaya ba taaya ji jeex nga sujjóot ñaari sujjóot, indiwaat beneen taaya sëlmal. Loolu mooy xabla salaam. Suñ la nee njuumte lii boo ko defee mooy boo dollee dara ci julli gi ba'da salaam war la ca. Luy ba'da salaam da ngay taaya ba sëlmal nga ne assalaamu aleykum, nga sujjóot ñaari sujjóot, taayawaat dolli indiwaat beneen sëlmal. Loolu mooy ba'da salaam. Kon ki boole dolli ak wàññi dafay notal wàññi ba mu sujjóot xabla salaam. Aha. Ki ñu tuddee masbuux, al masbuux jàngale woon nañ ko, mooy ki nga xam ne dañ koo raw ci julli gi, dafa am lu ñu ko rawee ci julli gi moom. Waaye nag moom lu mu néew néew julli gi moom am na ci lu matub rakka, am na ci ab rakka, donte benn rakka la moom fekke na ko ci julli ga. Kooku lañ tuddee al masbuux. Kooku nag dañ koy wax ne su imaam bi sujjóot xabla salaam mën ngaa ànd ak moom xabla salaam, ndax yow sëlmalu ko. Bu imaam di sujjóot nag ba'da salaam bul ànd ak moom, ndax sa julli jeexagul. Ba'da salaam après sëlmal la, xabla salaam avant sëlmal la. Kon yow bu imaam saa yu imaam di sujjóot xabla rek mën ngaa ànd ak moom. Su sujjóotee xabla salaamam ba noppi ba taayewaat ba sëlmal nga jóg yow fay lam la rawee. Waaye bu dee ba'da salaam bu imaam sëlmalee ba koy sujjóot, yow sa yoon nekk ci yow, jógal nga fay li la imaam rawee ba noppi nga soog a sujjóot ba'da salaam boobu. Loolu mbokk yi nañ koy bàyyi xel, leçon yi dafa am solo ci nit mu war koo xam. Tënkuñu ko ci it ne njuumte loolu imaam def ba muy sujjóot fekkee nga ko wala fekkee wu ko. Ah, da ngaa ñëw ci julli gi fi nga fekkee rakk bu mujj bi, fekk imaam rakk ba ko ji ko jiitu muy première rakk bi wala deuxième rakk bi amoon na njuumte lu mu defoon lu waral sujjóot, mu koy sujjóot nga ne ah man njuumte li ba mu koy def fekke wu ma ko. Déedéet, tënkuñu ko ci nga fekkee ko wala nga ñàkk ko fekkee, waaye ngeen julli gi am nga ci lu mat rakk rek, kon imaam tënk na la lu muy def war nga ko def. Loolu ñu bàyyi ko xel. Bu fekkee nag julli gi nag amoo ci lu matu rakka moom, xabla salaamu ba'da salaamu lu ci imam bi sujjóot doo ca ànd ak moom. Loo ca ànd ak moom rek sa julli yàqu na. Sa julli yàqu na mooy soo jógee bu imaam sëlmalee, kon boo jógee faw nga liqaam kàbbar julli sa julli. Waaw, ne bu doon loolu amu ci, bu imaam sëlmalee moom boo jógee da ngay jóg rek wax allahu akbar rek julli sa julli li nga war a julli. Kon loolu ñu bàyyi ko xel. Moom la borom Ibnu Asir wax: wa yasjudul masbuuxu xabliya al imam maahu wa ba'd yanqada ba'da salaam adraka zaaka sahwa aw la qayyadu man lam yuhassil rak'atan la yasjudu. Borom Ibnu Asir. Ñu bàyyi xel ne it ki topp ci ginnaaw imaam, kooku la ñu tuddee ma'muum, moo nekk ci ginnaaw imaam kuñ jiite. Njumte lu mu def ci biir julli gi luy waral sujjóot, imaam moo ko ko gàddu ba mu des juróom yi. Juróom yooyu imaam du ko gàddul maamum mukk. Mooy kàbbarul armal, wala ab bàyyi ab rakka, maa bàyyi ab rukkoo, maa sujjóot, wala bàyyi sëlmal. Lii moom imaam du la ko gàddu. Waaye njumte ya ngay def ñi naan la boo doon julli yow kese, njumte loo def xabla salaam war la wala ba'da salaam war la ca. Buñ la loolu boo doon julli yow kese la, waaye buñ la imaam jiitee nga def njuumte yooyu, imaam moo la koy gàddu. Moo tax imaam responsabilité bu diis la. Mbokk yi, ki fàtte xabla salaam ba sëlmal, bu dee jamono ju jege la, da ngaa sëlmal rek sa xel ci ne waxoon nañ ne xabla salaam avant sëlmal la, léegi nga fàtte ko far sëlmal, sa xel dem ah man de waroon naa sujjóot xabla salaam. Kon nag ndéem jamono ju jege nga ko fàttali ko, da ngay daal di sujjóot sujjóot yi rek, rëccagul.
Amma bu dee yàgg na, da ngaa toog lu yàgg nga ne ah man waroon naa sujjóot xabla salaam, wala jot ngaa jógee fa nga doon jullee ba dem, ah su boobaa nag sujjóot ba yàqu na, yàqaale julli ga, kon faaw da ngay julliwaat. Waaye loolu it ci kaw la nga bàyyi ba mu waral xabla salaam, ci kaw mu mat ñetti sunna, ñetti sunna, ñetti sunna. Kii bàyyi koo xam ne nii maanaam donte def na lu waral xabla salaam waaye matul ñetti sunna. Par exemple ñaari taaye la bàyyi, mu indi na toogaay ya waaye taaye la defu, taaye wut, mu bàyyi ñaari taaye, wala mu bàyyi ñaari allahu akbar, xam nga loolu war dana waral sujjóot, wala mu bàyyi ñaari sami allahu liman hamdu, waxoon nañ la ko, dana war a sujjóot. Yii soo ko bàyyee su xësee yàgg rek julli ga wér na, dara waru la ci. Waaw, waaye su matee ñetti sunna, su matee ñetti sunna, masalan ki bàyyi saar, jàng saar, moom dafa jàng faatiha rek àgg ci wala daalliin amin rek daal di rukkoo, jàngul saar, kooku bàyyi na ñetti sunna. Lu mat a bàyyi xel, jàng saar sunna la, te sunna bu dëgër la nag. Taxaw bi ngay taxaw di jàng saar sunna la. Jàngin wax moo xam jànginu béral la waroon doon wala jànginu yelu la waroon doon, sunna la. Kon ñetti sunna ñoo daje foofu. Moo tax boo bàyyee jàng saar, boo ko fàttee sujjóot xabla salaam war la, nga fàtte ko ba mu yàgg, julli ko day yàqu, da ngay julliwaat. Kazalika naka noonu ku bàyyi toogaay, toogaay digg, moo waroon a toog taaye, toogul, mu fàtte ko ba mu yàgg, bàyyi na toogaay, bàyyi na taaya, bàyyi na siixa bi ñu war a jàngee taaya bi, ñetti sunna daje na. Moom it bu yàggee nag julli ga day yàqu. Aha, wala mu bàyyi allahu akbar yi, mu bàyyi ci lu mat ñett, su xësee yàgg moom it julli ga day yàqu. Bu yàggul nag mën na koo réparer, dal di sujjóot rek, dara du ko ci war. Yii ñu la wax yëpp bu ko nit ki bàyyee ci tayef nag, yàgg naam yàggul, moom julli ga yàqu na. Waaw, loolu mbokk yi ñu bàyyi ko xel. Kii julli di sikki sàkka ci biir julli gi naan maa ngi sama troisième rakka wala maa ngi sama deuxième rakka, loolu danay dal ñu bari fi na fii nit ñi toll nii, xel yi jaxasoo, bopp yi chargé wu. Loolu nag su ko defee nag, bu dalee nit fekk li mu koy dal bariwul, temps en temps rek yu mel noonu dal ko, kooku booy sikki sàkk ne yaa ngi ci sa deuxième rakka wala yaa ngi sa troisième rakka, jàppal ne yaa ngi sa deuxième rakka, li des ci julli gi nga indi ko. Boo doon sikki sàkk yaa ngi ci quatrième rakka wala yaa ngi ci troisième rakka, jàppal ne yaa ngi ci troisième rakka, nga mottali quatrième rakka bi. Te boo sëlmalee nag nga sujjóot ba'da salaam, mooy nga sujjóot ñaari sujjóot taay waat sëlmal. Bu dee koo xam ne nag moom sikk daa dëkk ci moom, sikki sàkk, moom sikki sàkk da koo sonal lool. Am na ci nit ñi ñu mel noonu ñoo xam ne moom fu bu ñu julli néew na julli guñ julli te loolu du leen dal. Dañuy dem ba ci biir julli gi ñu am problème, maa ngi troisième rakka wala maa ngi quatrième rakka. Loolu ñi muy dal bari na. Ku mel noonu nag nga xam ne loolu li mu koy arrivé dafa bari, dañ naan ko yow la ngay sikki sàkk bàyyi ko, yow julli sa julli rek. Waaye saa boo jullee ba sëlmal, sujjóotal ba'da salaam, mooy sujjóot ñaari sujjóot, taaywaat sëlmal. Loolu nag targhiban li seytaan yi, ngir toroxalee ko seytaan yi mii waddal sa xol yi ay jiixi jaaxa ngir yàq sa jaamu Yàlla. Sujjóot yooyu ngay sujjóot da nga koy toroxalee seytaan yi, ndax jiixi jaaxa yi muy sànni sa xol. Kuy julli moom dong moom di sikki sàkk ci kàbbaruk armal, da ngaa tàmbali julli gi rek sa xel yar, man moom kàbbar naa wala kàbbaruma, nga koy jiixi jaaxa. Bu dee laata rukkoo la la loolu dal, laata ngay rukkoo la loolu dal, moom da nga daal di kàbbar rek, du jar nga naan asalaamaaleykum ngay sëlmu, déedéet, da ngay daal di kàbbar rek wéyal sa julli. Bu dee da ngaa jot a rukkoo ba noppi ba siggi sa xel dem ci ngay nekk jiixi, waaye moom kàbbar nag kàbbaruma, te rukkoo nga ba pare, da ngay génn ci julli gi ci sëlmal, da ngay wax asalaamaaleykum, génn ci julli gi daal di kàbbar tàmbaliwaat julli. Su doon nag diir bi nga sikki sàkkaa diir bu gàtt, après prouvé ngeen ne man kàbbaroon naa, kon da ngay sikki sàkk diir bu gàtt rek ne man kàbbar naa kàbbaruma, sa xel di dem ci ne nga am lu la wóor ginnaaw gi ne kàbbar na, su boobaa dara waru la, da ngay wéyal sa julli rek. Waaye bu dee imaam la dal, imaam gi jiite.